Ma jigéen.
Naam.
Ana lan ngay def nii?
Linguère Fatima.
Naam buur.
Man lan laa ci dëkk bi?
Yaay buuru dëkk bi.
Man de bu sama pexe joyee te ngeen jàppale ma ci. Buur moom des na ko folli.
Dama dégg ne sa doom may sa Fatima day bëgganteeg ma jigéen.
Te sa wax ji nga wax de, bis bu àggee ci noppul buur, dina tàggale sa bopp ak sa baat.
De loo fi wax moo fi am. Dëgg la de. Kuli Koddu ndaw Malick Fatim Dior ku leeg sa yandu mbañ Koddu gelongal ma duma xuruja bala ñaan sa maam sa xewar fan ma ay sala ndeer yaa ma moom Jóob mag ñi ma àndal.
Munaat moo la gën a xam la sa dégg. Moom may nuur ba sa ban ba.
Dëgg la.
Sàmmkati mbottit.
Wax ji sax laa du seqate génn.
Moo xam ba cay soo.
Jaratuma fi dara ndax yow nee nañ fu ñu jaar gis la ak sutura.
Baay.
Waaw.
Lan nga may nëbb?
Man ma nëbbul.
Ndax ka doomu buur, buur rekk lay sëyal, du sëy ak baadool.
May sa Fatima, est-ce que xam nga Ndaayan doomu buur bu fa dem delsiwoo? 29 doomi buur dem nañ fa te fa lañ des. Te sama njort de ak sama ragal mi ngi may wax ne boo demee fa ngay des.
Waaye doomu buur yooyu ci daan dem ak doomu buur bii ñuy waajal muy dem bokkuñu benn yoon.
Sa ndey góor de bu solee dàll baayam mu jot ko. Dafa war a jël mbaxana ma teg ci bopp ba. Damay jëli li ma moom.
Ànduma benn yoon ci ngeen di jël Maysa Fatima di ko yebal Ndaayaan ndax soxna.